Jërëjëf waa service commercial bu rajo Afia FM 93.0 Dakar. Jërëjëf itam yéen mbokk auditeur ak auditrice yu rajo Afia FM 93.0 Dakar. Yéen a ngi seen émission musique arabe. Ñu nekk nag ci pàcc bu mujj bi, bi nga xamante ne bés bu ne ñu ànd ci nag yéen altine ba ajuma, ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy waajal korité. Duma ci wéet ndax dinaa ci ànd ak Asmalik Ndaw. Tey nag suñu invité bi mooy Alioune Badara Mbadj, nekk tailleur. Moom la ñuy dalal nag tey. Di xaar tam auditeurs yi ci 88 628 05 05 ci laaj yi nga xamante ne moom lañ leen di laaj, ngeen tontu. Ku tontu rek, incha Allah, dinañ la jox mbubu korité. Ma bàyyi rek Asmalik Ndaw mu nuyu ak auditeur ak auditrice yu 93.0 Dakar. Asmalik, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Oustaz, ñu lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu auditeur rajo Afia FM yëpp 93.0, di wax ne ñu ngi ñëwaat ci seen émission bi ñuy def chaque jour 11h30, midi 30, di émission waajal korité. Ñu ciy dalal ay ndaanaan ñi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllu couture la wala ci wàllu commerce. Tey jii nag am ku nga xamante ni moom lañ ci dalal, xam naa dañ lay bàyyi rek ko defee nga introduire ko.
Jërëjëf As Malick Ndaw. Ñu dalal ki nga xamante ne mooy gan gi di Alioune Badara Mbadj, nekk nag tailleur. Bu ñu duggee ci waxtaan bi di ngeen xam kan mooy Alioune Badara Mbadj, kañ la tàmbali métier bi, lan moo ko dugal ci métier bi, fan la place am nekk, ñan modèle lay ñaw, ak li nga xamante ne wàccaayu korité bi, ban ñaw moo gën a fës, ban mode ci ñaw, moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen, bu gën a fës, ñan tissu la client yi daal di indi. Nañ ko laaj daal ay laaj yoo xamante nañ ko sekk suñu diggante ak moom. Ñu bàyyi Alioune Badara Mbadj mu nuyu ak auditeur ak auditrice yu 93.0. Alioune Badara, salaamaaleykum.
Aleykum salaam yaa oustaz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal mucc ak mucc la, wér ak wérle ci barke Serigne Babacar Sy, sama Serigne.
Radiyallahu taala anhu.
Di nuyu waa Afia yëpp. Di nuyu commune bu Grand Yoff. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu monde bi yëpp, parce que yaakaar naa ne fi mu toll nii moom monde bi yëpp a ngi seetaan Afia. Waa, di sant Yàlla bu baax ci invitation bi ngeen dalal, bi ngeen ma dalal nii ci rajo Afia. Ñu ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant sunu mbokk yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk muy waa Afia. Di wax ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi à chaque fois. Di jàppale bépp artisan bu nekk commune bu Grand Yoff. Ñu ngi lay jàppale ci sa liggéey pour mu jëm kanam. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Di wax na rek seen doom Alioune Badara tey moo fi nekk. Bëgg a waxtaan ak yéen ci li mu xam ci wàllu métier am. Luñ ko ci laaj rek, bu ko xamee dina ci tontu na mu waree, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Alioune Badara Mbadj, jërëjëf tam yéen mbokk auditeur ak auditrice yi 93.0 Dakar. Yéen a ngi en direct nag ci Facebook bi, en direct la ci Facebook bi, mun ngeen seetaan en direct ci Facebook bi, incha Allah. Alioune Badara, lan moo la xiirteel ba nga dugg métier ñaw?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a tontu, ndax oustaz, bi may dugg ci métier ñaw, naam sax nekkul woon li nga xamante ne nii dama ko lu ma mësoon xalaat la sama àddina. Parce que xalaatoon naa ne dinaa def leneen lu dul liggéey métier ñaw. Ndax sama famille amul kenn ku ciy ñaw. Dama jàng, jàng naa tuuti ba ci classe bi nga xamante ne nii fa la gor ñi di yem. Waaw, comme ni ko gars yi di waxee, fa la gor yi di yem, fa laa yem.
Loo jàng, arabe wala français wala anglais?
Jàng naa français tuuti. Jàng naa arabe tamit tuuti. Xam naa niñ ci ni ma samay farata daal, xam naa ko ci, waaw, ci alxuraan bi. Bi ma ko jàngee, dama xëy benn jour rek, defuma dara, ma toog ci kër gi rek.
Da ngaa redoubler xanaa?
Non, non, redoubler ma, musuma redoubler.
Kon lu la toogloo ci kër ga?
Damaa xëy rek toog. Te xaw ma li ma Te ma war a jàngi.
Te nga war a jàngi, te nga war a jàngi.
Ma xëy toog, ñu ne ma: "Yow xanaa jàngi woo?" May leen: "Jàngi woo." Sama papa nag moom daf ñu bëggoon.
Ndeysaan.
Waaw, moom amul ci ñun sago. Sama yaay aussi noonu. Jàngiwu ma, jàngiwu ma. Ñu ne ma léegi kon arab ba, man leen waa arab ba mën naa faa dem. Boobu maa ngi fii ca Grand Médine laa doon jànge arab.
Ndeysaan.
Ci ku ñuy wax Oustaz Ahmed Dia. Moom moo daan jàngal arab.
Ndeysaan.
Ma dem jàngi arab, continuer ci arab bi.
Gën a jege micro bi.
Continuer ci arab bi pendant ay 2 semaines yooyu. Sama papa woo ma ne ma: "Ah waa, léegi nag nooy def, comme nangoo doo jàng français, nooy def?"
Ma ne ko man daal maa ngi ci arabe bi. Mu ne ma léegi kon dinaa la dugal métier. Parce que métier baax na. Man tam waxuma ko dara. Léegi ma toog ba benn jour ay bëccëg mu woo ma. Ma ñëw, mu ne ma dinaa la booleeg diw. Mu yóbbu la jàngal la métier tailleur. Ma ne ko waa baax na. Noonu laa commencé, ñu yóbbu ma marché police.
Bu Parcelle.
Ma yóbboo marché police bu Parcelle, boobu temps Parcelle laa dëkkoon. Bi ma yóbboo marché police bu Parcelle, ma dem fa, ñu boole ma ku ñuy wax Abdou Diop. Maître tailleur la. Ma ne fa commencé jàng samay ñaw, amour bi commencé ma dugg. Ma commencé, man nag dama nekk ku sob. Dama léej quoi. Dama dugg rek bëgg a bëgg a xam lépp tey.
Bëgg a xam tey
Wala bëgg a mën lépp. Mu ne ma du noonu. Moom tamit di ku ñàkk ki ñaan. Di ma teete ndànk-ndànk, ñuy dem par étape par étape. Étape par étape. Ba mujj yàgg. Sama benn rakku papa ñibbisi, parce que marché police def naa fa su ma juumul 2 at. Bi mu ñibbisee, fekk dafa nekkoon extérieur, bi mu ñibbisee, daal di xool situation bi, xam ne ni may jàngee métier xëy na dalul xelam. Mu ne ma am naa sama benn xarit bu nekk marché Grand Yoff, dinaa la fa yóbbu. Boobu fekk na fii lañu daan ñawloo marché Grand Yoff, suñu waa kër yëpp marché Grand Yoff lañu doon ñawloo, ñu koy wax Maam Koor Fay. Moom moo leen daan ñawal. Mu ne ma léegi dinaa la yóbbu foofu parce que kooku mën na ñaw. Te xam naa yow li nga bëgg ci ñaw, xam naa ne boo demee foofu mën nga ko am. Ma ne ko amul problème. Ma xëy muy indi ma foofu. Boole ma ak Maam Koor Fay. Ma fekk atelier bi tamit, macha Allah. Ah, li fa war a nekk yëpp nekk fa, li ma soxla yëpp nekk fa. Ma nekk fa di góorgóorlu. Ba Yàlla atte ma am as tuut lu ma ci mën ci ñaw bi. Waaw, su ma juumul def naa fa 5 ans, xaw ma 6 ans. Waaw, après ci la.
Ban at nga tàmbaloon jàng métier bi?
Jàng métier bi maa ngi ko commencé 99.
99 ba kañ?
99 ba 2005.
Dañ laa ber wala yaa ber sa bopp?
Non, dañ maa ñaanal. Ndax su ma nee dañ maa ñaanal, xëy na dina am ñu mu jaaxal, mais dina am ñu mu dul jaaxal, du jaaxal patron bi. Ndax bi ma jógee ci moom.
Gënal jege micro bi tuuti, Alioune Badara.
Bi ma jógee ci moom, dama jël, sama papa dafa ma woowaat. Ma ñëw, mu ne ma léegi dafa am benn place bu mu amoon. Muy ñu ciy jaay ay produits jigéen. Maanaam Cosmétique.
cosmétique.
Mu ne ma léegi damaa bëgg nga toog ci place bi liggéey. Man boobu fekk na amuuru tailleur bi dugg na ma. Ma ne ko man mënumaa toog ci ay place di liggéey. Mu ne ma noo, toogal ci place bi nga liggéey rek ba ma am keneen ku fi toog. Ma ne ko amul problème. Ma ñëw waxtaan ak sama patron. Mu ne ma ah kon de baal ma ñaanal la nga dem. Parce que loolu tamit farata la. Mu ñaanal ma. Ma dem. Bi ma demee toog foofu benn quelque temps. Amuuru tailleur bi gën ma dugg. Fekk dama doon jaay ba wàcc sax. Di ñëwaat ci atelier patron bi. Bu ñuy fanaan ni événement, damay ñëwaat ci atelier patron bi di fa fanaan ak ñoom. Mu yàgg ñu naa ma yow xanaa yow jaayootoo? May leen ah kay damay jaay, waaye su ma wàccee fii laay fanaan si.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee jàpp ci liggéey bi ba fajar jot, ma dem sama kër sangu, tëdd tuuti, daal di xëy liggéeyiwaat. Bi événement boobu jeexee, ma bàyyi fi ma nekkoon. Ci kii bi, ci cosmétique bi. Ma fa arrêté, ma ñëwaat ci patron bi, ma ne ko ah man de arrêté naa ci cosmétique bi. Mu ne ma lu tax ngay arrêté, tàngal sama kaw, wax wax wax. Ma ne ko man daal jaay du sama métier. Mu ne ma waaye waroon nga faa toog ndax sa kilifa la ko jox. Ma ne ko Maam Koor, mu ne ma ne ko wax dëgg neex Yàlla mënu maa jaay. Su ma ci duggee tamit du man gëm naa ne du ma dem. Mu ne ma ah comme noonu la, léegi xaaral ma boole la ak sama benn rakk Abu Fay. Ñoo nekkandoo woon ci atelier bi di jàngandoo métier. Ñun ñaar lañ ñaanaloo woon. Mu ma booleeg moom. Abu Fay am benn tantam bu muy ñëwal fii ci HLM Grand fii. Mu ne ma dem leen foofu ngeen liggéeyi kon. Ñu dem fa liggéey. Biñ fa demee di liggéey ñu ñuy fay, di liggéey ñu ñuy fay, man ak rakkam boobu noonu. Teewul tamit heure bu ñu wàccee dañuy ñëw ci atelier bi. Te teewul ñu ngi liggéey ñu ñuy fay, mais heure bu ñu wàccee dañuy ñëw ci atelier bi liggéey li ñuy liggéey, liggéeyandoo ak moom ensemble ba suñu heure tëdd jot ñu dem tëddi. Mu jot na sax dama féete woon Grand Yoff seen kër ñoom. Fa laa daan fanaan. Bu ma suma waa kër woowee téléphone foo nekk, may leen maa ngi atelier, te or ko nekkuma atelier, mais amuuru Grand Yoff moo ma téye ba mënut, bëggatuma woon génn Grand Yoff. Léegi ci noonu laa continuer sama métier di ci doxal ba Jamono ji ma toll.
Ba tey jii. Ba tey
Am na ay atelier yu bëri yu ma jaar nag, waaye loolu yëpp ay kii la rek.
Ay détail la.
Waaw.
Fan la sa atelier nekk?
Sama atelier mu ngi marché Grand Yoff, centre commercial bi ci kaw. Waaw.
Ban numéro la?
Numéro bi 146 la.
146.
Waaw.
Ci marché Grand Yoff, centre commercial bi ci kawam.
Centre commercial bi, waaw.
Asmalik, auditeurs yi mën ngeen bokk ci 88 628 05 05.
Aha, comme ni nga ko waxee rek, auditeurs yi dinañ mën a participer ci émission bi ñoom tamit. Di leen wax ne rek neexal yi tamit mi ngi fi. Am naa ñi nekk ci Facebook bi ñu ngi koy gis en direct ñoom. Mu nekk yére yoo xam ne ay yére yu yànj la. Xam ne koo gañee moom, xam naa ne sa tabaski, sa korité dina war a neex ci yoon. Di wax rek comme ni nga ko waxee oustaz Alioune Badara, moom nee na 99 la commencé jàngi métier ba 2005. Léegi ñu bëggoon a xam, Alioune Badara, yow 2005 da ngaa génn rek ubbi atelier wala ban année nga njëkk a ubbi atelier ak fan nga ñu ko njëkk a ubbee atelier?
Waaw Asmalik, génnuma rek ubbi atelier. Bi ma génnee damaa demaat am lu ma manqué woon ci sama métier, am yaakaar ne dama am lu ma manqué ci sama métier, ma dem di ko gëstu jiwaat. Ndax métier bi ba léegi man jàpp naa ne dama koy jàng. Bi ma ko demee di gëstu jiwaat, dem naa atelier bu ñuy wax atelier Moussa Diouf, nekk fa pendant 5 ans su ma juumul, di liggéey ak moom. Mu jàppe ma comme rakkam, ma di ma jàppe ko grand frère. Ñuy liggéey ci loolu. Ñuy liggéey ci loolu presque ay, su ma juumul, 5 ans la wala 3 ans. Ma demee ba xam ne man mi am naa lu ma téye, ma ne garaawul, naa dem defiwaat embauchement. Bi ma demee defiwaat embauchement bi, seetuma atelier yu ndaw, ma dem ci embauchement parce que dama doon natt sama bopp. Bi ma demee, dama njëkk a dem cité Xaadim. Xaw ma dina jar ma tudd atelier yi wala.
Waaw, non.
Bi ma demee cité Xaadim, damaa dem ci atelier bu ñuy wax atelier mère Rose. Mère Rose, Mami Thiaw la tudd, mais ñun ñoo ko daan woowee Rose ndax dafa bëgg couleur rose. Looy ñaw rek danaan la def ci rose. Ñu tudde ko mère Rose. Léegi bi ma nekkee foofu di fa ñaw, di fa natt sama xam-xam, di fa natt sama xam-xam, di fa natt sama xam-xam ba yàgg ma génn fa. Bi ma fa génnee, ma dem Galas Couture, atelier Maam ko ji Cuun, doomu Fatou Géwël. Boobu temps gros fil lañ doon ñaw. Gros fil bi def feu flamme Sénégal. Ñu nekk ci di ci ñaw, ma nekk fa atelier Maam Xuja, def fa ñaari événement. Événement boobu, su ma juumul, ci laa xamee ne man mii.
Loolu ban année la?
Boobu mi ngi nekk ay 2005 su ma, non, non, astafurlah, 2008, 2009.
Waaw.
2008, 2009 la. Léegi bi ma nekkee ak Maam Xuja Cuun, bi ma sama événement bi ma fa njëkk a def muy korité, ma def fa korité ba pare, ñawal Fatou Guewel benn ñaw boo xamante ne nii dañ ko invité woon 2S. Boobu temps Pape Cheikh Diallo mi ngi 2S. Ak Caba ak kii, su ma juumul kii.
Keps.
Keps Thiam. Émission kii kan la la tudd xaw ma. Il paraît que.
Waaw.
Léegi bi ma ñëwee ñaw boobu noonu, moom mu dem ci émission bi. Bi mu demee ci émission bi, ñaw bi nag cartonné. Partout dans le monde ñuy woote: diw moo ñaw lii, diw moo ñaw lii, diw moo ñaw lii, diw moo ñaw lii. Ma sëgg ci ñaw boobu di ci ñaw. Ñaw boobu, Asmalik, su ma juumul, ci laa njëkk a lekkee 600 000 francs ci xaalis. Ci laa njëkk a xam luy 600 000, parce que ci laa ñaw valeur u 600 000 francs, téye ko sama loxo, mu ñu compté ko xobet xobet muy 600 000, ñu jox ma ko. Bi ma joxee 600 000 yi, ma ñëw jox ko sama waayjur bu jigéen. Léegi bi ma ko joxee sama way bu jigéen, ne ko teel ma loolu, mu teel ma ko, ma demaat continuer sama métier.
Nga continuer ci embauchement bi ba léegi.
Ma continuer waat embauchement bi. Bi ma demee ci Maam Khoudia, après bi ma tabaskee ba pare, ma jóge ci Maam Khoudia dem atelier boo atelier Njagataal, parce que fu ma daan dégg atelier bu mag la rek, dama fay bëgg couvrir, xam li fa nekk lan la, ba xam man mën naa fa nekk wala mënuma fa nekk. Bi ma ñëwee ci Njagataal, premier jour bi ñu ma fa njëkk a indi, Mbàkke, ku ñuy wax Mbàkke moom ma fa yóbbu. Moom Njagataal, ci Njagataal la nekkoon. Bi ma fa indee, ma dugg si ci biir, ma dugg si ci atelier bi. Bi ma dugg see ci atelier bi, ma tiit parce que nit ñi bëri nañ, machines yi bëri, ku ne yaa ngi toog sa machine di riiral. Ma ne ko: "Mbàkke, man fii mënu ma fi liggéey." Mu ne ma: "Mo yow, foo bëgg a liggéey, liggéey fa, xanaa foo bëggut a liggéey." Ma ne ko: "Mbàkke, man fii mënu ma fi liggéey." Mu ne ma: "Loo bëgg a def?" Ma ne ko: "Baal ma jël 217." Mu ne ma: "Doo jël gros fil?" Ma ne ko: "Non, baal ma jël 217 bi, xëy na moo tane ci man." Ma jël 217 bi def, ñu def, ñu sànni ma benn morceau, ne ma: "Ñawal, xoolal, testal, defal test." Ma def test bi, jox patron bi, jox secrétaire bi, mu xool, daan ne ma: "Léegi jëlal ci takk yële nga commencé ñaw."
Boo wàccee ñu wax. Man tam ma xam ne kon mën naa fi ñaw, parce que loolu rek laa doon ut ci atelier yu mag yi.
Léegi ba après yow, ban année nga, yow année bi nga ubbi atelier laa bëgg a xam man.
Année bi ma ubbi atelier, dama njëkk ubbi atelier.
Di wax tamit auditeurs yi mën nañ participer ci émission bi ci 88 628 05 05. Bu ko defee bu ñu duggee rek ñu dalal leen. Waaw, année bi nga ubbi atelier.
Dama njëkk ubbi atelier avant may dem ci Moussa Diouf. Boobu ma lay wax nii, dama njëkk ubbi atelier.
Atelier bi nga ubbi woon fan la woon? Foo
Atelier bi ma ubbi woon Grand Yoff fii la woon, ci marché bi ci suuf.
Ci suuf nga njëkk a ubbi atelier.
Waaw. Léegi.
Waaw. Salaamaaleykum mbokk mi, ñu lay nuyu.
Salaam yaa Oustaz.
Waaw.
Ngay ziar de.
Ñu lay delloo ziar. Noo tudd ak fooy wootee?
Mohamed Mbaye, taximan.
Mohamed Mbaye.
Oui.
Waaw, da ngaa bëggoon a bokk ci waxtaan bi.
Waxtaan moom rek dama wax dem rafetlu waxtaan, waaye nee na Oustaz suñu rajo bi yenn saa yi day suuf ba duñu déglu waxtaan bi. Waaw.
Ñu ngi ciy jégalu kon.
Yenn saa mu wëndeelu ba si yàgg dootuma déglu Oustaz te mu wër waat benn côté ba côté bi Oustaz féetee.
Waaw.
Ah, mu wëndeelu ba dégg ma, damay delluwaat benn côté bi mu ko mën a déggee de.
Incha Allah.
D'accord.
Waaw, rafet lañu émission bi.
Ok, jërëjëf.
Daa am question boobu goon laaj suñu invité.
Non, invité di doon góorgóorlu rek, parce que góor gor boo gisee am jaar-jaar laa wax. Ndaw day am métier. Comme Oustaz waxoon naa ne ndaw day am métier, boo jàngul amul métier.
Wallaay dëgg la.
Boo amul métier moom, loo wax waaye da nga kaa toñoo yàq yàq def. Kon Yàlla ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Jàppale suñu rajo bi nag, rafet nañu émission bi trop trop, Oustaz.
Macha Allah.
Kontaan naa de.
Moom xam nga place am fu mu nekk?
Ah, nee na mu ngi, nee na grand bi nekk. Waaw, waaye maa ngi ziar, xam nga yenn saa yi rajo Non, jàpp sant comme ça la jàpp, nee na si kaw la nekk, waaye yenn saa rajo yenn saa mu neex, yenn saa du neex, moo tax xam nga taxi bi woon rajo la rek.
Cantine bi jàppoon numéro bi. Waaw, yow yaa ngi ci oto bi moo tax.
Voilà.
Waaw, jërëjëf Mohamed.
Waaw, kontaan nañu Oustaz.
Waaw Mohamed.
Su wax ne boo xëy na laay sama benn rakk tudd laay woo na ma, nee na dama laa mere, da ngay woo Oustaz doo may sax dédicace. Man dinaa ko wax Oustaz.
Kan la?
Laay la, laay, laay mu ngi Ngor, téer laay.
Ah, laay.
Waaw, mu ngi Ngor laay.
Amul muskila.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci émission bi nag.
Jërëjëf Mohamed.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Waaw, nee nga mu góorgóorlu bu baax rek, jëm li mu nekk rek.
Incha Allah.
Ngëm nga moom boo ko amee rek, Yàlla suñu borom moo la jàppale ci def.
Dëgg la.
Kon jërëjëf.
Jërëjëf.
88 628 05 05, ku woote rek ñu dalal la ci émission bi. Bu ko defee yaa ngi an nga ne njëkkoon nga ubbi atelier ci suuf. Léegi atelier boobu lan moo tax nga tëj ko?
Waaw, atelier Waaw, atelier boobu li tax ma tëjoo, li tax ma arrêté woon ko, dafa bokk ci li nga xamante ne moom laa doon wax sànq, mooy dama am lu ma dese woon ci métier bi, lu ma war a dem def, lu ma war a dem.
dafa am ay jafe-jafe wala lan la? Mais Bada, naka ngay nit tamit naka ngay jàngee diggante 99 ba 2005? Waaw, salaamaaleykum mbokk mi, ñu lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ak kii, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Am as ñu ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Noo tudd ak fooy wootee?
Babacar Diaw ci Grand Yoff.
Babacar Diaw. Kooku mooy imam Babacar Diaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar baax a baax. Leen di nuyu ñu nekk.
Boo mënee xaw a yëkkati kàddu gi tuuti.
Ñu ngi ziar Oustaz Moussa Traoré.
Maa ngi lay delloo ziar Babacar.
Mu jot li ma nuyoo bi Hadj Mansour.
Wallaay ñu ngi ko, mi ngi lay dégg.
Ñu ngi rajo bi yëpp, directrice ba si ki gën a suufee. Leen di ziar, di leen baalu àq ci weeru koor yi.
Baal nañ leen.
Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu Ramadan mubarak.
Amin, amin Babacar.
Amiin, amiin.
Bañ a jël antenne bi yëpp, ñu nuyu seen gan ñoo ñu nekk foofu.
Alioune Badara fay ko.
Waaw, nuyu naa la Oustaz Ba, sëñ Babacar.
Alioune Badara porte-parole.
Ziar naa la.
Ñu ngi ziar baax a baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu.
Di nuyu waa daayira bi, turu daayira bi yëpp ak Asmali mi nga xam ne mooy président.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo.
Waa marché Grand Yoff ñu leen di nuyu, di leen ziar. Allo.
Ñu ngi lay dégg. Daa am
di leen wax, di leen, allo, allo.
Waaw.
Waaw, di leen wax ne rek tey marché Grand Yoff ñëpp kontaan nañ. Di dégg leen foofu ngeen nekk. Di leen wax ne leen jëf rek moo dugg. Te nit ki looy nekk lu nekk rek, wane ci ak njub ak xam-xam. Soo ko xamee boole ko jub. Jarul publicité, jarul dem fenn.
Dëgg la.
Nit ñee gisal seen bopp, ñëwal seen bopp. Bada suñu rakk la, dañoo xam ci moom lu bëree bëree bëri. Ndax mook sama rakk moo bokk ndey ak baay, ñooy lañ ànd dépp ñu nekk xale ba léegi. Ba tey ñu tàqalikoo, xanaa ke dafa nekk bitim réew, moom mu nekk fii. Kon xam nañ ci moom lu bëree bëri. Xam nañ ci moom dëggu, xam nañ ci moom jub, xam nañ ci moom bëgg liggéeyam. Kon Yàlla Yàlla jàppale, gën koo yokk ay teraangam.
Amiin.
Amiin.
Defal ko bépp koo xam ne yaa ngi jàng métier ci marché Grand Yoff ak marché yëpp, ak képp koo xam ne kii téyeer nga rek.
Amiin.
Amiin.
Yàlla Yàlla jàppale la sa liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Ndax képp ku fi jag loo mën a toll, boo solul yére, yaakaar naa ne kenn du la teral. Waaw, muy ku mu mën a doon, muy buur yaag président yeeg sëriñ seeg ñëpp, téere leen sagal. Kon Yàlla Yàlla taxawu leen.
Amiin.
Amiin.
Naatal seen métier.
Amiin, amiin.
Fatal ko ci turu marché Grand Yoff yëpp yëpp yëpp, ñoo si gën a tuuti, mais nag ñi ñëpp la, ñëpp a kontaan, ñëpp bëgg a dugg tey.
Da amuloo woon question boo ko bëgg a posé?
Ah.
Amoo question boo ko bëgg a posé?
Waaw, question bi de xanaa comme wax na ko sànq, nee na keroog li ko gën a neex te mooy bu ñu téyee 600 000 jox ko waajuram bu jigéen. Te ñun ñëpp suñu waajur la ñuy nooyee. Ku ne xam ne métier am na ay haut ak ay bas. Duñ toog sax di ko laaj naan lu la ci gën a neex, waaye daal li ma mën a xee dama koy ñaax en tant que rek la, dama koy ñaanal di ko ñaax. Mu gën a góorgóorlu, mu tegoon tànkam na ko gën a góorgóorlu.
Incha Allah.
Lépp loo xam ne lii lu mu doon def ci lu baax na, dafa gën a yokk. Lépp loo xam ne day wàññi ci doole ci liggéeyam wala ay gis-gisam, mu teg ko ci suuf, te lépp yiw lay doon, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Daa leen koy ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko képp koo xam ne ki yor nga atelier, yor ay ndongo ñu njàng ci yow. Yàlla Yàlla def sa atelier nekk atelier boo xam ne bii bu ñuy bu ñëpp tudd la. Tey ndongo Yàlla jubale leen ak ñoom, ndax jamono ji yor ay xale wala yor ñoo xam ne dañoo jóge fu nekk ñëw nekk ak yow yombul. Waaw, kon képp koo xam ne jaar nga ci atelier, yow mi yéen ñëpp da ngeen a jaar ci ay atelier nekk fa ba tey ji ngeen am seen yëfu bopp. Kon yéen fexe leen ba monnaie boobu ngeen delloo ko, mooy fexe yéen ba ber ay doomu aadama. Loolu yëpp mu ngi ci kanam rawuli bët.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla Yàlla barkeel ñëpp.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Amiin, bég nañ Babacar, bég nañ lool, bég nañ lool.
Saa yow moom mention spéciale.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Wallaay, yow tam ñu ngi lay sant di la gërëm.
Liggéey bi rafet na, macha Allah.
Alhamdulilah.
Mais ñu ngi lay bàyyi xel saa su nekk.
Dëgg la, dëgg la, Diaw.
Li ngay def, Yàlla Yàlla taxaw la yow ak sa njaboot.
Amiin. Amiin, amiin.
Dénk naa la sama wëllëre Mansour.
Wallaay ndeysaan, Alaaji Mansour Mbaye.
Yow ku baax nga.
Wallaay ndeysaan, baax rek am solo.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Afiya, Yàlla Yàlla yëkkati bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Ba ñuy dégg groupe de presse nekk Sénégal yëpp ñu dégg leen.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, incha Allah.
Gën a yokk seen tur.
Amiin.
Gën a yokk seen daraja.
Amiin.
Yaa rabbi.
Ñi nga xam ne da ngeen daan liggéey ak ñoom te Yàlla def ñoom wàcc liggéey, Yàlla Yàlla xaaral leen aljana.
Amiin, amiin.
Yeesal yërmande ci seen kaw.
Amiin.
Daraja Seydina Muhammad sallallahu borom studio bu mu tuddee moom borom mooy borom kër gi.
Souleymane Ba.
Waaw, xamoon nañ ko moom lu bëree bëree bëri ndax suñu kilifa la woon. Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Babacar.
Jërëjëf sëñ
Kontaan nañ bu baax a baax, Aliou Badara.
Aliou Badara, wuyul.
Waaw, sëñ Babacar.
Jërëjëf, jërëjëf, ci kaw ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop.
Ñu ngi jégalu kàddu yi guddi nag, ñu ngi ci jégalu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Babacar.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ Babacar moom, di wax ne auditeurs yi tamit mën nañu def ni moom rek dugg ci 88 628 05 05. Bu ñu duggee rek ñu dalal leen incha Allah. Alioune Badara, def naa déglu nga sëñ Babacar li mu wax. Loo ciy doon dolli?
Waaw, di ko sant di ko gërëm rek, te moom bokk na ci ñi nga xamante ne nii ci ñi ma yar ci la bokk. Ndax këram fanaan nañ fa, yendu nañ fa, man ak frère, man ak kiyom, man ak rakkam ñoo daan ànd guddeeg bëccëg, daawuñ tàqale ko. Xëy na léegi liñ soree moo tax rek, mais ñun ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Dañ daan liggéeyee fii ba wàcc, ma dem sangu sama kër, jóge sama kër ñëw seen kër, ñu toog di ataaya ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin. Des fois sax ñu fanaan fa. Baye Lamine Diaw ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk leeru bàmmeelam.
Amiin, amiin.
Te Yàlla boole kook yaakaaram muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy ca àjjanay firdawsi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it góor gu ñeewante woon njaboot la.
Léegi yow yaa ngi tolloon ci fi nga doon wax ne da ngaa génn ba war a ubbi atelier nga delluwaat, mais xaaral ñu jël auditeur bi ci ligne ba pare, oustaz.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba.
Waaw, kooku noo tudd ak fooy wootee?
Man la Babacar Diène.
Waaw, Babacar Diène.
Waaw.
Waaw, ñu lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Aha, daa am loo bëggoon dolli ci waxtaan bi?
Ah, dañuy rafetlu rek, nga xam ne suñu mbokk la ñu invité foofu. Alioune Badara.
Waaw, ziar naa la sëñ Babacar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ziar naa la, Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax daal, di ñaanal bu baax a baax a baax.
Amin, amin ci ñaan yi.
Rafetlu taxawaay bi daal ak nekkin bi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax daal.
Yàlla na Yàlla nangu.
Di wax ne rek nekkin bi ñu fi nekk moo rafet rek. Waaw, looloo waral suñu woote ak ziar rek.
Waaw, waaye tamit amoon benn question bu ma la bëggoon poser rek.
Waaw.
Mooy su ma la doon laaj tey, dama lay laaj tey jii, depuis ba nga dugg ci métier bi ba léegi, ndax yow lan moo la ciy gën a neex ak lan moo la ciy déranger fi mu toll nii? Loolu daal laa bëggoon laajte rek.
Waaw, dina la
tontu. Dégg naa la.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Babacar.
Incha Allah.
Waaw, ziar nañ bu baax.
Waa kay, sëñ Babacar, ñu lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax a baax a baax. Léegi Bada, man fu mu bëggoon ñu dellu si mooy da nga ne da ngaa ubbi atelier, après nga tëj ko ne daa am lu la manqué. Ma ne la diggante 99 ba 2005 nga jàng si métier ba pare, après nga ne yow da ngay demaat di wutuwaat leneen. Loolu lan moo waral lool? Fi nga doon jàngi métier bi moom mokkul wala atelier bi nga nekkoon moo nekkul atelier bu mag?
Métier bi mokkoon na, li ma fa jàng mokk na, mais jamono day dox. Te fi mu toll nii kenn umpalewul ne machine yi bari nañ xeetu bari goo xamante ne nii ku yebu jogaat jàngiwaat laay wax. Ku bëgg a bokk ci ña ca kanam, il faut nga jógaat dem jàngiwaat. Ndax jamono ji nga xamante ne nii
Waaw, kon moom laay. Salaamaaleykum, may ñu jël kooku. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man la Fatou Mbaj.
Yow la?
Fatou Mbaj.
Fatou Mbaj.
Fatou Mbaj.
Fatou Mbaj. Parcelle.
Aha, Fatou, ñu ngi lay dégg.
Fatou, xanaa da ngaa sex mburu?
Déedéet, waaw.
Mbajeen yi ñuy woor bariwul de, bu weesoo tonton Mansour kenn du ci woor.
Dama kontaan naa trop invité bi ngeen invité sama mag. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Kontaan nañ ci moom trop. Fierté lañ am ci moom, moo ñu jàngal lépp, moo ñu jàngal ne àdduna liggéey ak jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Ñun de ay jigéen lañ, mais ñeewuñu suñu moroom. Wan nañu yoon bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ko ñaanal nag, lu mu bëgg lépp yal na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Mu dund ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp.
Amiin.
Man ak samay rakk.
Amiin.
Incha Allah.
Amiin. Moom amoo benn question boo ko bëgg a laaj?
Aw ma question bu ko.
Kon baax na Fatou, jërëjëf.
Mooy sama idole.
Ndeysaan.
Ah, moom mooy sa idole.
Ci moom laay roy.
Ah, loolu de kenn mënu ci dara.
Mooy sama papa, mooy sama lépp. Di ñaanal waa rajo bi tamit.
Aha, ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa leen di ñaanal. Fi ngeen bëgg a egg ngeen egg fa, incha Allah. Ci barke Sëñ Babacar.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Waaw, maa ngi rafet invitation bi trop.
Amiin.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf.
Merci.
Ñu lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax ci dugg si boobu noonu. Xam naa bu ko defee Bada.
Waa as, kii doon wax ni sama rakk ju sës ci man rëkk la. Ndax moom laa tuddee sama taawu jigéen. Muy nit ku xale bu yaru, xale bu neex a téye, xale bu dégg ndigal, xale bu xam ne ci lu jëmale kanam avenir am rek lay dox. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit ci barke Sëñ Babacar Sy.
Amiin. Léegi ci question bi ñu toll.
Waaw, léegi Léegi as, métier bi dafa toll fi nga xamante ne ni étape par étape lañ koy dugal.
xam naa ñoo xam ne ñu ngi woote mais.
Li tax ma wax loolu, tey ki jàng simple bokkut ak ki jàng broderie. Te broderie xeet yi ci nekk bëri nañ.
88 628 05 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu nañ la soxna si.
Maa ngi lay fay sëñ bi.
Noo tudd ak fa ñu woowee?
Astu laa tudd, maa ngi lay woowee fii ci Cité Millionnaire.
Astu?
Njaay.
Astu Njaay.
Moo bëggoon participer émission bi.
Ah, ñu ngi lay dégg Astu.
Di ziar taalibe Sëriñ Babacar Sy boobu, Alioune Badara Ndaw.
Alioune Badara fay ko.
Ziar naa la soxna si, santuma Ndaw nag.
Yow boo déggee ñu sant la Ndaw, sant
Mbaj laa sant, Mbaj.
Alioune Badara Mbaj.
Waaw kay.
Ndaw la sant nag ba émission bi jeex.
Ma ne ko Alioune Badara Mbaj.
Ziar naa la,
li nga wax sax xamoo ko.
Tàmbale woon doon commerçant cosmétique ca njalbeen.
Ndeysaan.
Mujjantal gi muy ñaw nekk ci marché Grand Yoff.
Yow daa mel xam nga ko de.
Numéro 146.
Ah, Astu Njaay, waaw, waaw, déglu nga ko de.
xanaa kon déglu naa. Voilà.
Astu Njaay, fooy wootee?
Maa ngi woote Cité Millionnaire.
Cité Millionnaire, mën nañu xam sa numéro?
Astu Njaay.
Sa numéro téléphone.
76.
Waaw.
324.
324.
31 02.
31 02, waaw.
Waa kay, ñu lay jaajëfal.
Di leen sant, di ziar sëñ Moussa Traoré.
Fay naa la bu baax, njaayeen bi.
Yàlla Yàlla yokk man gi ak wér gi.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu koor.
Amiin.
Di ziar waa Afia yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf soxna si, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci dugg bi. Bada, xam naa il faut ñu xaw a gaawantu tuuti.
Waaw, waaw, ñu baral ko, waaw. Léegi
Babacar bàyyi na fi benn question moom tamit.
Léegi métier bi dafa toll fi nga xamante ne ni ñii ngi koy jàng ci ay ordinateur, ñii di ko jàng ci ay machine, ñii di ko jàng ci ay këyit. Kon man su ma nee pareeguma ci métier bi rek, am na fu ma ko teg. Ndax bërki démb rek, bu su ma juumul, président de la République génne na fi benn kii, benn formation boo xamante ne ni ñu ngi koy jox artisan yi ñu koy def. Te ñoo xamante ne ñi ngi koy jox ñooñu, ñu ngi yor seen atelier di gérer. Kon am na lu leen dese, moo tax ñu leen di jox loolu. Loolu moo tax ma li ma naan la chaque jour damaa dese. Loolu foofu laa ko teg. Loolu moo tax ma wax la loolu.
Léegi ci question Babacar bi nga xam ne moom la posé sànq, mu ne lan moo la, bi nga nekkee ci métier bi ak léegi, lan moo lu ci gën a metti loo xamante ni dund nga ko ci métier bi, ak yan déception nga ci am?
Waaw, déception yi xëy na sant Yàlla la. Li ma ci dund, li ma métti mooy problème mu apprenti. Problème mu apprenti. Parce que dafa doon li nga xamante ne ni dañ ko waroon a am fuñ ko, nuñ ko def te defuñu ko xëy na. Parce que dama ci doon waxtaan ak menn mag ci biir marché bi, mu ne ma yéen li ngeen di jëlee apprenti, dañ ko war a seetaat. Li tax ñu war ko seetaat mooy apprenti bi da nga koy jël, mu ñëw am ci yow 3 weer wala 4 weer, commencé mun ëmb sër wala mu mën a dawal benn taybaas rek, waa famem di ko utiliser. Yow mën nga ñaw, demal nga defi lii, demal nga defi laa, mu ñëw ci atelier bi di ruube, di indi tànk yoo xamante ne ni xëy na yaakaaroo ko woon ci moom. Ba da ngay obligé mujj ne ko abal ma atelier bi, wala nga mujj ignorer ko ba dootoo ko jox sax ay ñaw. Loolu dañ ko war a xoolaat ci métier bi. Parce que apprenti mënoo ko jël, commencé ko jàngal métier, mu mën tuuti rek, as tuuti, commencé di la diir mbagg, wala tey mu ñëw, suba du ñëw.
Ñoom xanaa duñ fay?
Non, duñ fay. Léegi nag mag mi ma waxtaanal moom daf ne ma da ngeen a waroon a créer benn association boo xam ne tey képp koo xamante ne ni apprenti nga wala indi nga fi sa apprenti bëgg mu jàng ñaw, day jaar ci ku mel ni président As Ndaw. Bu fa jaaree, As Ndaw jël ay kayitam, enregistré ko, xam ne kii métier moo ko tax a jóg, ay waajuram indi ko fi nag, mu ne ko temps ngay fay par weer comme ni école yi di def. Su fekkee
Mais yéen tamit bi ngeen di jàngi, kenn daaw leen fayoo ko tamit, Alioune Badara.
Effectivement.
Waaw.
Mais jàng boobu ak bii bokkut. Jàng boobu ak bii bokkut. Ñun bi ñuy jàng, sunuy waajur dañoo jàppoon sunuy loxo, ñëw teg sunuy loxoy patron ne diw mii laa la dénk, jàngal, jàng métier laa soxla ci moom. Léegi nag après kii apprenti yi ñu ci bëri defatuñu leen noonu. Li ñuy def mooy dañuy wër ba gis atelier bu leen neex rek, wala atelier bi nga xam ne am na ambiance rek, ñu ñëw ne damaa bëgg a jàng métier. Yow tamit, yow patron bi nga ne ah, bu subaa xëy sil, doo ko laaj parent, doo ko laaj dara, bu subaa xëy sil rek nga ci am.
Mais loolu responsabilité ak borom atelier bi la.
Voilà, loolu laay wax, responsabilité borom atelier bi la. Moo tax ma ne tey ci tey buñ jëloon li nga xamante ne nii mooy ay këyit di ci jël ay apprenti, moo xam day fay, moo xam day mu ñàkk fay. Tey moo soxla apprenti, damay ñëw ci As Ndaw ne ko As kat soxla naa apprenti tel tel, niveau tel laa soxla. As Ndaw ne ma ah, niveau tel am na fi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maam Koor Faye, marché Grand Yoff.
Maam Koor Faye.
Ah, marché Grand Yoff.
Waaw, dafa mel ni yow la waa ji doon wax sànq de, wala?
Waaw, xam nga nag ci suba ba léegi maa ngi bëgg a dugg, mënumaa jot de. Wante buñ ko invité rek maa war a bokk ci ñi njëkk a woote.
Waaw, loolu de dëgg la, waaw.
Yàlla ndax dund na ko man te nit ku yaroo ngi noonu. Baax na, yaru na te bañ àndee day yàgg de. Wax dëgg Yàlla daal, Bada moomu de, wax dëgg Yàlla.
Moom bokkul woon ci apprenti yi lëj yi.
Déedéet, wax dëgg Yàlla lëjul woon te déggaloon na ma trop te tey la ma gën a déggal. Yàlla bi ma tiim de ak koor gi ma wóor, wóor na ma ne tey saa yu ma yore fi liggéey bu yàkkamti, wala liggéey boo xam ne sérieux na lool, damay koy dal di woo ne ko Bada, mu ne ma nam, ma ne ko kay defal ma lii. Mu teggi liggéeyu atelier am defal ma ko ba na ma bëggee.
Macha Allah.
Mu ñëw jébbalaat ma ko te wax dëgg Yàlla lu ma yëkkati jox ko mu ne ma ëpp naa am. Kooku xam nga buñ ko invité, wax dëgg Yàlla bokk naa ci ñi war a njëkk. Wante xam nga mbirum téléphone. Ci suba ba léegi maa ngi woote wante mënumaa jot.
Dëgg la, ligne bi moom moo xaw a xat parce que nit ñaa ngi woote ci suuf sax.
Wallaay, wallaay, wante nag it kontaan nañu bu baax ci yéen ñooñu it ko invité. Xamante wuñu, wante bés bu nekk it ñoo ngi déglu rajo bi, ndax it ñun ci gox bi lañ nekk. Te daanaka gox bi léegi ñu bëgg fi yàgg, ndax buñ nekkee tuut tànk.
Waaw, mais sa genre yi tamit war ngeen mën a ñëw nag jege rajo bi, parce que yéen seen xam-xam nit ñi dañ koy soxla, surtout xale yi tey.
Waaw, loolu lépp moom dëgg la moom, wante loo gis rek daa am fu muy commencé. Loolu moo tax, wante daal kontaan nañu ci yéen, yéen yëpp de. Waaw, tey ñaan Yàlla suñu Borom barkeel rajo bi te yokk ko bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Bada moomu it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bada, wuyu ko.
Nuyu naa la, maa ngi ko ziar naa la bu baax a baax a baax.
Boobu ba léegi de maa ngi lay woo Mbaj, mënuma laa jot.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, noonu la, ni nga ko waxee yëpp dégg nañ ko, wante yokk góorgóorlu.
Incha Allah, amiin.
Waaw, yaa baax mënu la paase, yaa baax.
Waaw.
Wante ngeen yokk góorgóorlu, ndax am nga sutura te am nga it teranga.
Waaw.
Te yaru nga, wax dëgg Yàlla, man mii la de jàngal métier bii de. Loo ci mun a yokk it, wax dëgg Yàlla, du sama kersa, te it kontaan naa ci yow bu baax daal, Mbaj. Yàlla na Yàlla yokk lépp ma xam ndax Suba ba léegi maa ngi ci émission bi di déglu.
Amiin. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jéemee naa nag fu nekk te mënumaa dugg, wante Yàlla def na nag dugg naa.
Wax nga dëgg.
Ligne bi la, ligne bee xat.
Wallaay, ligne moom.
Parce que am na ñuy woote Sax.
Jërëjëf waay.
Wallaay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, di jaajëfal kilifa googu. Xam naa temps bi fi mu ne nii mi ngi bëgg a xat, dafa mel ni nit ñaa ngi njëkkante ci ligne bi. Bu ko defee, comme ni nga waxoon ci wàllu yow déception yi nga doon wax léegi, moom daf li la gën a naqari tamit. Pour ñu tënk ko rek, ñu ko
Li ma gën a naqari ci métier bi de moom, est-ce que am naa lu ma ci naqari? Li ma ci naqari daal mooy ñi nga xamante ne nii xëy na waroon nañoo mën a gën a informé wu avant ñuy dugg ci métier bi. Mooy ñi nga xamante ne ni tey dugg nañ ci métier bi te xamuñu ci dara, ñu leen ciy nax à chaque fois, di lekk seen xaalis, di leen jaarale foo xamante ne ni waruñ waroon na mën a ñàkk. Te informé wuñu. Loolu donc moo ma ci naqari, ak femmes yi nga xamante ne ni xëy na jànguñu ko, xamuñu dara ci métier bi, xëy xëy rek yor seen dem lebe ci banque bi rek, ñëw ibbi seeni atelier di exploiter yenn sama genre gi nga xamante ne ni xëy na Yàlla ubbilu leen buntu yi. Loolu tamit metti na ma torop ci métier bi.
Léegi ci Korité bi ñu jëm ni, yan modèle moom mooy yi nga xamante ni mooy tendance yi génn pour Korité bi, ci modèle ak tissu?
Waa, tissu yi génn léegi, bazin riche moom fi mu toll nii moom la nit ñi gën a jël, bazin riche, parce que Getzner xëy na dafa cher ak mbas mi ñu jógee, dëkk bi xaw a metti.
Kon mbas mi jeex na nii?
Ah déet, jóg ji, waaye bu jeexul it xaaj na, loolu lañ noonu lañ ko mën a tuddee. Waaw, léegi bazin riche moo nekk au top fi mu toll nii. Wala soie glacé yi.
Soie glacé.
Yooyu noonu ni xale yi Modèle yi ñu koy ñaw, robe ca kii, mën nañ am na ñu koy ñaw robe, am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaw grand boubou caaya, ñi jupe ak taille basse, fente devant, yooyu yëpp am na fi, daamine 217.
Modèle yi ñu koy ñëw, yan genre modèle?
Waaw, wala petit fil.
Yooyu mooy modèle.
Tendance boobu daal moo génnagum pour l'instant.
Parce que yooyu mooy yi nga xam ne moom moo génn pour Korité bi.
Waaw.
Léegi Alioune Badara, comme ni nga ko waxee, xëy na comme nee nga am loolu la ci gën a naqadi ci métier bi, lan mooy li nga xamante ni mooy jour bi nga xamante ni bi nga ko dundee ci sa liggéey, jour bi la gën a neex?
Ci sama
xam ne ci nga gën a am lu la mbégte boo xam ne doo ko fàtte ci sa métier.
Mbégte bi ma dul fàtte ci sama métier.
Waaw.
Mbégte bi ma dul fàtte sama métier bëri na as, mais nag naa ci wax benn rek. Mooy jour bi nga xamante ne nii jël naa 600 millions yi ma la doon wax, jëbal ko sama waajur bu jigéen. Boobu moom neexoon na ma trop parce que amoon naa ci satisfaction bu doy waar daal. Waaw.
Boobu daal mooy bi la ci gën a neex.
Waaw.
Di wax na tamit auditeurs yi ba tey gi, xam naa temps bi li ci des bëreetul, waaye ku dugg tamit mën nañ la dalal. Léegi tamit ñu bëggoon xam Alioune Badara fan mooy place am ci marché bi, fan la?
Centre commercial marché Grand Yoff, numéro 146.
146 moom mooy numéro cantine bi.
ci kaw Boo yéegee ci kaw rek.
Boo yéegee ci kaw. Léegi Alioune Badara nan lay dundee ak client yi? Parce que souvent dañ fi gis ay tailleur yoo xam ne dañuy wax léeg-léeg client yi dañ leen di reprocher ay problèmes yu bëri, mais ñoom tamit am na ay reproches yoo xam ne ñoom it ñu ngi koy def client yi. Yow nan ngay dundee ak say client?
Waaw, client yi moom ni may dundee ak ñoom metti na mettiwut. Ndax client moom li ko neex rek la xam. Xamul li nga xamante ne ni moo logique wala li nga xamante ne ni noonu la atelier bi di doxee. Moom intérêt rek la xam. Boo egsee ci atelier bi, intérêt rek lay gis, gisul leneen. Bu la fekkoon nga yor naa ko ñaw di ko ñaw tamit, ñaw yi war a dem ngoon it, moom li ko intéressé mooy nga ñawal ko ñaw mu dem yoonam. Loolu mooy indi réeroo à chaque fois suñu diggante ak ñoom. Parce que day ñëw fekk la ci benn commande boo xamante ne ni xëy na yow Commande bi yàkkamti na, pressé na, mu ñëw na la tey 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 damaa bëgg nga ñawal ma lii ma sol ko tey, dama am xew bërëb sàngam te yow yaa may ñawal te di nga ma ñawal. Ah, loolu nag bu amee, yow da ngay négocier ak moom rek, xaj-xajal ko ba mu xaj. Soit soo ko mënul xaj-xajal tamit, ah, nga négocier ak moom, xamal ko li fi nekk rek, ngeen waxtaan ba juboo. Man moom samay client, wax dëgg Yàlla, aw ma ak ñoom problème.
Amoo ak ñoom benn jafe-jafe. Xam naa Ne ni moom temps bi moom xaw nañoo xoj lool.
Déedéet.
Bu ko defee xam naa dañ lay jox rek nga def sa dernier mot ak ñi nga xamante ñoom ngay remercier waale, parce que daanaka léegi tey journal bi tàmbali.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa rajo Afia FM, di rafetlu seen invitation bi ñu ma invité tey, comme ni ma ko waxee woon ci commencement ba. Di sant ñi nga xamante ne ni ñoo fi woote ñëpp, di leen gërëm, di la wax ne awma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di wax ne tamit waa marché ga, ñun centre commercial marché Grand Yoff, du ma ne centre commercial, waa marché Grand Yoff, nañu jéem a booloo, jéem a suudewu. Ñun associé, ñun tailleur yi fa nekk, jéem a xam lii sunu droit ci métier bi ñu def ko, jéem a xam fi ñu war a teg sunu tànk ñu teg ko fa, ndax métier bi mi ngi dox di dem yoonam. Ñun nag waa marché Grand Yoff dañoo mel ni ku demul fenn. Waaw, ndax boo fa demee tey jii, xëy na di nga gis atelier yi yànji lool, rafet lool, waaye la fa war a dem, la fa war a nekk dëgg-dëgg nekku fa. Li fa war a nekk, li fa war a dugg ci koom ko ci koom lépp dugg fa. Kon nañu préparé waat, waxtaanaat ci sunu biir, joxante waat loxo, jàppoo, defar marché bi, ku nekk mën ci jot sa njëriñ.
Jërëjëf Alioune Badara. Asmalik.
Waaw, dafa mel ni Temps bi Waaw, tey de dafa mel ne Aïssatou Ndiaye moom moo gagné.
ku gagné? Tey ku gagné? Astou Ndiaye.
Astou Ndiaye.
Fu mu nekk?
Moo woote Cité Millionnaire.
Cité Millionnaire. Kon Astou Ndiaye mën nañoo jël neexalam.
Waaw.
Ci rajo bi.
Bàyyi na fi numéro. Mais di jaajëfal bu baax a baax suñu invité, di ko jaajëfalaat vraiment ci wuy si bi mu wuy si suñu invitation. Xam naa man moom mënumaa wax ci moom, waaye daal xam naa ne macha Allah daal, lu ma pour ma wax ci moom dina jafe. Mais sama lépp la. Sama lépp la te maanaam nit la boo xamante ni ci gàttal rek li ma mën a tënk rek mooy nit la koo xamante ni ki ñaan newul ci moom. Daray ki ñaan newul ci moom. Te def naa nit moom soo fexee ba évacuer xool iñaan ci sa xol rek, def naa ne dara jombatu la ci sa àdduna. Defe naa dañ koy ñaanal rek métier bi ak atelier bi, suñ borom defal ko ci yokkute ba mu gën a yaatu bu baax a baax a baax, ba nga xam ne ni dina dépassé fii mu toll nii ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy bi mu yaakaar ci barke. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous suba ci beneen émission ak beneen invité, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf As Malick Ndaw, jërëjëf tamit Aline Badara Mbaj ci seen émission Waajal Korité la. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax mboolem auditeur ak auditrice yu 93.0 Dakar, di leen jox rek dig daje ba suba jàmm, incha Allah. Di leen bàyyi itam ak programme 93.0 Dakar Afia FM. Midi bu weesoo 30 simili, xibaar yi ci yaatal lay doon ci kàllaamay wolof ak rédaction bu rajo Afia. Benn waxtu bu weesoo 30 simili, xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab ak rédaction bu rajo Afia. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.